Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi ñaan ñépp nañu delluwaat toogaat seeni place.
Ñoo ngi ñaan encore une fois de plus, parce que jour bi moo ko laaj, parce que li tax ñu woote moo ko laaj, et parce que fi ñu jaar moom moo ko laaj. Kon tey bu ñu mënee ànd ak dal, ñu mën a commencer li nga xam ne moom mooy suñu programme du jour. Buñ ñu ko mayee, ñëpp toog. Ñi nga xamante ne tooguñu, bëgg a jël ay image, ñu ngi xaw a yàq liggéey bi te bëgguñ mu yàqu. Nañ ci jàpp ñoom ñëpp rek toog, ñu tàmbali liggéey bi. Gannaaw bi nga xamante ne le président de PASTEF, Ousmane Sonko, ñëw na ci salle bi. Waaye ni ñu ko xamee, li ñu bokk ñun ñëpp te mu dajale ñu fii mooy Sénégal. Moo tax dañuy tàmbalee li nga xamante ne moom mooy programme bi ak suñu bàkku réew, maanaam hymne national. Kon DJ, boo paree rek mën nga tàmbali li nga xamante ne moom mooy hymne national. Ñëpp jóg ànd ak dal ak teey, ñu mën a commencer li nga xamante ne moom mooy programme bi. Donc DJ. DJ, yow la ñuy xaar ci hymne national bi. Jërë ngeen jëf. Léegi nag, mbokk yi, ñëpp xam nañu ne daje bi li ko tax a jóg du dara lu dul fàttaliku, waaye waxtaane li nga xamante ne moom la ñu woowee tey jii nii di commémoration de la journée des martyrs. Waaye balaa ñu cee dugg, dañuy woo ki nga xamante ne moom mooy Dañuy woo ki nga xamante ne moom mooy Saliou Samb bu Pastef Touba, mu ñëw tàmbali ñaan gi. Ñu tijjee mbir mi ak ñaan. Mu nekk kenn koo xamante ne ci ñu subir ci régime passé bi la bokk. Mu joxe ñaan, ñu def ñaan, soog a dugg ci li nga xamante ne moom mooy activité bi.